Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Thiatou HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.
Albourakh Events.
Cant ak ngërëm ñeel na leen bu baax a baax ñuy topp ci Albourakh TV, di leen jaajëfal, di am contentement comme toujours ni ma koy waxee, heure bu may jàkkaarloo ak yéen contentement ak mbégte laay am di jën ak yéen saa su ne. Tey nag delluwaat naa fa ma doon dem. Fi may dem nag, heure bu ma fa demee kenn du ne gulet ci kenn ki laay dem, mooy sama papa Père Khadim Ndiaye. Heure bu làmb amee wala heure bu làmb jeexee, ma daal di toog waxtaan ak moom ci lépp lu soxal làmb ji, waxtaan ak moom ci événement yi, mu wax ma li nga xam ne moom mooy xelam, waaye ma li nga xam ne moom mooy xalaatam ci làmb ji. Làmb jaar na, jàll na fi, gisantewuñu woon. Yaakaar naa ne nag foog ñu boros ko si ñu waxtaanee si bu baax a baax. Combat bi génn si diggante Balla Gaye ak Siteu, waaye combat bii di ñëw nag diggante ki nga xamante ne nii mooy Franc ak Eumeu Sène, borom tay si nga borom dof lu wér. Li Olof Ndiaye wax naan ku tëb ba daal si xal des na la beneen tëbin. Buñ génnee si Balla Gaye dañuy dem ci Franc Eumeu Sène. Ma nuyu ko Père Khadim, mu bàyyi ko mu nuyu ko internet daal di waxtaan. Père Khadim, nuyu naa la. Ndiaye jaata Ndiaye, ziar la, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Jërëjëf Ndeye Mbacke, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñeenti waajur, suñu baay bi fi des, yàlla na Yàlla guddal fanam, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacke, borom mbégte mi, borom reeju neex ji, yàlla na ko fi Yàlla yàggal Mbacke bala ay sax ba naal bi maamam naal yëpp mu liggéey ko ci teeyu ba kanam ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Di nuyu suñu buntu sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbacke Cheikh Khalifa Darou Rahman, sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman mi ñuy jooy te noppeeguñu, yàlla na Yàlla yokki leeram taas ci barkeem. Di dem ba Jurbel dafa fekk kan bàyyi Bamba ak Rasoul borom Ndakaaru, di ko ñaan yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke màggal gi ñu jëm, ci barke safar gi, muy bàyyi Bamba ak Rasoul, di sama xarit, di sama kilifa, di sama lépp. Damay wax ni bàyyi Bamba ak Rasoul yàlla na Yàlla jël ci samay at yokkal ko ci ay atam mu gudd fan, maa ngi ko koy ñaanal ndax sama digganteeg moom liggéey na ko sama digganteeg moom. Di nuyu Père Fall mii toog, di Père Birima, di ancien lutteur, di sama papa, di sama conseiller, moom xam dara ump ko sama digganteeg Baye Bamba ak Rasoul. Mu xamanteeg moom Baye Bamba ak Rasoul, teraanga bu may defal rek da ciy jotali Baye Birima mii, muy ñaan nag chaque jour nag. Kon ñaan yooyu yàlla na fekk Baye Bamba ak Rasoul fa mu ne. Di nuyu professeur Sana Camara ci États-Unis ak jabaram madame Sana Camara ak njaboot gi yëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Moo Ndiaye directeur série Madeleine, nga xam ni maa ngi ñaan biir Maison Blanche yàlla na fa am restaurant, moom Madeleine série moo Ndiaye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Abou Gueye série Thiané, di nuyu Baye As Ndaw borom Ndukkuman. Boisson yi ngay gis ci stade bi yëpp benn baaxu ci, ko topp di ko naan jabet wala suukar rek ngay am wala cholestérol. Boisson bi baax mooy Cobra ak original bi Baye As Ndaw borom Alxuraan, Baye Jooja Ndaw, nga xam ne jigéen ju mën góor a ngoog Jooja Ndaw, Baye Mansour Ndaw, yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Alxuraanu Karim. Di nuyu Pam Ndiaye Morsia, sama nit yu baax yëpp, ñam jaay na ba ñam Adja Ulay yaay Wally Seck, jigéenu ci séeri Cerno, jigéenu Xaadim Ndiaye. Di nuyu Wally Seck ak Soxna ay dara. Man day Mbàkke su ma la gisee li tax ma gën la bëgg, da nga jël fleeru Soxna ay dara ku yiw ki, suñu jabar ju baax ji nga xam ni boolewul dara ki wax. Ba mu toogee ba léegi jigéen ñaa ngi wax ci moom, mu toog fi mu toog rek na dëj te day yàgg ne dëj. Képp kuy wax ci Soxna ay dara lu bon, yàlla boo fekkee déwén, yàlla na nga gàttu fan te yàlla na nga dee ci lakku xorom. Wally Seck yàlla na Yàlla guddal fanam, Réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. Di nuyu Père Moïse mi toog, ndax àdduna amul solo. Su la yàlla bëggee da lay booleeg nit ñu baax. Bu la booleeg nit ñu baax rek raw nga. Te man loolu la ma honneur boobu la ma yàlla defal, boole ma ak nit ñu baax. Ndeye Mbacke nag di nuyu Mansour Ba mu Père Ba, borom la 3, Borom jàmbaar.
Borom jàmbaar.
Nga xam ni Père Ba ba mu ñëwee parcelle ba léegi gisal 100% bu mel nii. Wër ko ci écurie yëpp ba ci ñun ñii di waa Thiaré amuñu 100% bi bàyyi Père Ba am. Kon yàlla na yàlla guddal fanam.
Bu dëgër këj bu wow koŋ.
Bu wow koŋ bu xeere. Di la laaj ndax say patron fay nañ wala fayaguñ. Dañoo daw fi mu ne nii kenn gisatu leen.
Ah, dañoo dem noppalu na daw.
Ah ay waay, di nuyu tarkindaa bi di ko félicité ak sama doom Coly Faye 2 sag biñ ma sagal ci digg arène nationale bi. Waay waay li waay Siteu, Siteu bu ma dee woon tey sax baax na. Siteu tarkindaa bi barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, façon sot bu ne sot nañ la ko ci biir làmb, nga ñëw rek samp jaaga. Siteu ñëpp naan da ngay jéggi saako yi, da ngay daw ñëwaat. Bañ na ko ba dañ la tuddee lëg gi, tudde ma njombar gi.
Yàlla daw.
Yàlla daw. Far yàlla ndeke promoteur ba génnoon ne ku daw dagg nañ la 6 millions. Promoteur boobu de gisatuma ko ci TikTok bi. Borom diwlin Zador.
Kan la?
Borom Pakistan bi ci indi ceeb def ko Pakistan, ceeb bu bëri tànn ba pare ne Zador la. Diwlin ji du ñor.
Mais Père Khadim, yow borom Zador lu mu la def nag, lan la?
Warga bi boo ko toggee fii ba suba da ngay baxal, boo togg tegoon ci mbana sax du bax. Du ñor.
Nag yow est-ce que xam nga ne pub ngay def fu mu nekk nii?
Spaghetti bi du dox. Spaghetti Zador du dox.
Yaa ko pibal de.
Bu dul woon lii muy jël di koy jëf Touba, ah dama naan bu waa Caare géej waa jàmm bu ko kenn lekk, tax ceeb bi daa bëri tànn, daa bëri.
Duñu lekk lu neex de.
Waaw.
Zador a neex
Di ko ñaanal nag, xam ni sportif la, ndax wax dëgg yàlla oo na ma ñu waxtaan, mu nekk nit ku baax tamit. Di wax ni tamit wax dëgg yàlla li fo rek la woon, mais mi ngi bay waaram ci làmb. Xam nga mi ngi bay waaram ci làmb, te xam ni làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bay. Sport la rek. Li may bay, li ma ciy ñaawlu rek mooy ñiy génne waajur yi, ñiy génne waajur yi ci làmb ci. Waajur yi nañ leen génne ci làmb ci. Gis nga Ndeye Mbacke, àdduna ñaar bu la ko yàlla defalee rek raw nga. Ndey ju baax su la ko yàlla joxalee rek raw nga, rawatina nag baay bu baax. Jabar ju baax su la ko yàlla defalee rek raw nga ci àdduna. Kon jigéen ñi géem leen a góorgóorlu, ndax seen ngeen di xëy seeni doom di gontu. Yàlla na yàlla def jàmm. Di la déglu nag say question tey.
Loolu la gars yi di wax naan liggéeyu ndey añum doom. Doosu day yegg si.
Waaw, ndey ju baax. Ndey ju baax a tax ñuy wax. Ndey ju baax. Te ba pare ndey yi maa ngi leen di ñaan ngeen xirtal seen doom yi ci seen baay. Wërsëg ndey la kat, mais barke bi bàyyee ko yor. Dee leen jël seen doom yi di leen wërsëg, di leen xiir ci seen i baay. Waaye doom joo gis day jël baay, day jël doomam jël def baayam ab arme, jël doom ji def ko arme muy xeex ak baayam. Barki sëñ Fallou Mbacke, doom jooju day saxaar rek waaye du tàkk. Te ba pare doom jooju ah alalu borom barke lay doon, dañ koy jariñoo rek mais du jariñ boppam.
Dégg naa dëgg. Aïcha, ma kontaanee ko ba Ziza, comme ni ma la waxee rek, waxtaan bi moom tey day neex ndax Père Khadim moom xam naa li mu denc war koo wax askan bi bari na. Ci comme dugg nga si rek, si loolu laay njëkkee. Balla Gaye doon bëri ki nga xam te ne mooy Siteu. Ñëpp jàppoon ne Balla Gaye Siteu doyu ko galaxndiku. Bu ñëwee maanaam li mu won Tapha Tine lu raw loolu lay won Tapha Tine, lay won autant pour moi Siteu. Wàccaay bi nu mu leen defoon, tiitoo leen daal ci lion bi? Gaynde la.
Non, xam nga fa yàllay defaree doomu aadama mënu faa egg bay yàq. Ñoom tegoon nañ seen scénario lépp teg, mais bul fàtte ni tamit Siteu yàlla dénk na ko ay boroomi xam-xam yoo xamante ni man dama cee seppi sama bopp, ndax la ma seq ak moom leneen la. Mais Max Mbargane rek ak nijaayam yi ko wër am na daraja bu leen yàlla may ci biir làmb ak lecture. Ñu ànd ak moom tegal Siteu. Siteu nag dañ ko tegal lu leer, lu xo wow koŋ, lu xeere lañ ko tegal. Moo tax làmb ji xanaa xamoon ni Siteu sax moo gëm di moo ëpp Balla Gaye doole. Moo tax ba mu ko dóoree droit, ba mu ko dóoree gauche bi, ba gauche bi dalee, Balla dem terteri. Siteu mënoon na ko fa fekk attaqué ko waat, pressing ko, dóor ko mu daanu. Mais Siteu gëm na ni daf ko war a mën a jàpp daan ko. Moo tax Siteu dem intercepté ko, gis nga ko, téye ko. Siteu ba mu ko téyee ba léegi bàyyiwul, dem na ba sukk jógaat. Moo lay war ni kon Siteu am na force boo xamante ni naturel la ci moom. Ci la ko forcé forcé man maa ne ko, ndax ba mu ko dóoree tamit Siteu li tax demul, xam na ni Balla Gaye champion la te ba am na caay-caay, yaakaar na ne bu dawoon gëdd ko dawaat fekkaat ko. Balla Gaye am na caay-caay goo xam mënoon na koo yoxoosu foofu, ndax boo kaawoo da ngay yor double force boo récupéré. Mais Siteu lecture boobu war nañ ko mën a jàngat ci moom ni màgg na ci làmb. Li tax man la màgg na ci làmb ci côté yëpp, ci tous les plans yëpp. Siteu gis nga làmb ji yëpp Siteu da koo fetti. Balla Gaye nag day mérité wul, Ndax champion la boo xamante ni kenn mënul taxaw ne Balla Gaye du champion, champion hors pair la. Ndam lu ne indil na ko, mais dama koy ñaanal Balla Gaye na xoolaat ay nitam.
Entourage am.
Waaw.
Lan moo tax?
Barki Serigne Fallou Mbacké, ci caméra laay waxe chaque jour moo ko Balla Gaye na xoolaat ay nitam. Suñ ne ay nitam nag du Baye Ndiaye, du Aziz, ndax ku amoon ku mel ni Aziz da ngay jël. Loo bañ nit da ngay wax dëgg. Ñun suñu amoon ku mel ni Aziz Thiaro yi guddi yi ñu toll dinaa ko encadré ba nga xamante ni weñ wu ko laal dee, ndax mi ngi jàppale tamit làmb. Mais ñooñu taxul may wax, waxkat yi, monument yi nga xamante ne duñu ay monument, borom mustaasi golo yi kaña yi, mustaasi kaña yi, waaw.
Mu ngi ñaaw.
Borom mustaasi kaña yi, borom suukar score yi ñuy ay jigéen di jox suukar score ñuy classe Xaadim. Balla Gaye mosuma koo bañ. Balla Gaye dama ko mës a bëgg. Nañ waxante dëgg rek, lu baax rek laa mës a wax ci moom, mosuma wax ci moom lu ñaaw. Mais li tax loolu am ak mbër yi jóge fii diw ko Balla Gaye bàyyi seeni champion fii.
Nga jàpp ne Balla Gaye entourage am baaxul.
Baaxul. La muy jo maa bëggoon mu tee loxoom. Billaahi dina xam ne liñ koy waxal ci suuf dara baaxu ci. P mooy liiru jaan. Yow Waaw, kookoo gën a bon géejawaay.
Déet waay.
Lu yàqu géejawaay kookoo ko yàq. Baaxul guddi, baaxul bëccëg, ku bon a ngi noonu, kuy féewal ay nit a ngi noonu, xaalis lay jaamu. Liiru wax ma lu muy liggéey.
Monument Géejawaay.
Ma liiru lii lay liggéey ak lii la def ci làmb.
Monument Géejawaay la, mu ngi jàppale xale yi.
Mbër mu bëree jox ko dara, boo ko joxut mu wax ci yow, boo ko joxut du wax ci yow. Man sama rakk yaa ngi nii di bëre, ñoom Reug Reug ak ñoom ñëpp, tout le monde lay génn. Barki Serigne Fallou Mbacké, kenn du ci bëre ba ma ne la jox ma 100 francs, te ku ma ci dem sa kër bu ma ne la yaay jox ma lii nga jox ma ko. Mais dama leen di jàppale ndax loolu laa seq ak ñoom, ndax seen i waajur dañ ma doon ñaanal di ma jàppale ba ma dégg daal yi. Kon su seen i doom dégg màggee dund ba gis ma man may bëre, ñu bëgg ma bay siibar lamb, kon lu ma mën looy encouragé leen, jàppale leen. Bu doon jàppale day jàppale Maguette Seck, koo xamante sa bàyyi ko yar, nga xam ne bis bu rëy bii mu di ko bëre, Maguette Seck nekk su gor wéet ci lool. Fii nga ànd ak sa xarit tëj Maguette Seck.
Déet waay Père Khadim, déet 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 déet.
Non de.
Bu mu ñaaw na, man maa la ko ñaan, bu mu ñaaw.
Day am ñu muy àndal fii.
Man maa la ko ñaan.
Ay jigéen yu jóge fii yoo xamante ni kenn xamul woyof sër.
Man maa la ko ñaan.
Ànd ak ñoom dem fee di yàq sama der, ànd ak mbër mi nga xamante ni keesu caaro la dëpp.
Maa la ko ñaan. Waaw, maa la ko ñaan.
Keesu ikiri caaro la na fërëx. Moo tax mbër yi dinañ ko daan, géwél yi dinañ ko daan, supporter yi dinañ ko daan, reporter yi dinañ ko daan, xar yeeg bëy yi dinañ ko daan. Moo tax mu jóge fii di dem di langar-langari ba ci ñoom, tekkiwul fi dara, dem di yàq sama der naan Xaadim Njaay lii, Xaadim Njaay day saaga imaam yi, Xaadim Njaay day kii imaam la ci jàkka ji, mi ngi nii toog, Père Moïse ngi nii toog, ñoo ma yar. Gis nga ma.
Jéggal leen.
Non, dafa am loo xamante liiru li ma ko may, li ma koy bëgg a may sax dafa ëpp.
Jéggal ko rek.
Waaye nag lépp sama dooma.
Saytaane bu mag bi.
Dama doon wax ni yéen ay seytaane ngeen, day Mbàkke na ngeen ma baal, ndeke bu mag bi sama kër lay jógee.
Kër la jógee.
Yaay seytaane yëpp mooy Fama Jaw. Fama Jaw mooy seytaane original père.
Taskatu kër la.
Taskatu kër. Bu ñëwee naa papa liiru la mu wax, ndeket yoo moo ci ànd ak moom. Fama Jaw ma bett.
Moo lay suufu.
Seytaane la bu mag bu rëy.
Mais sa liiru ëpp leen ëppalewu sa kër.
Waaw.
Comme am na sa doom bi kay.
Waaw, xam nga moom moo xam yuñ xam ñoom ñaar de, moo taxit dina dégg musibaam. Fama damaa bëggoon mu mel ni jooja ndaw mu waaye as ndaw ndu kumaan nga xam ne daa encadré papam. Yow xam nga ni kenn du laal sa borom kër. Waaye man Fama fu sama der yàqu gi toog naa ak Ali CD mu naa ma Jean Xaadim Rasul nga naa ko Jean.
Kon moom daal xeex lew la, da lay xeex.
Man lay xeexle di xeexle ma day fa loolu fii laa ko xanaa xamoon ne guy mooy jur xatax, guy de mooy jur xatax, man xatax laa jur.
Xaadim ma kontaan na. Fama bal paa bi, bal paa bi.
Dina dégg musibaam nag.
Dina ko dégg, wuy ma.
Te ci micro la koy gën a déggee sax moom ci musibaam Fama. Fama lu may bëgg a wax rek dem na wax ko waa Géejawaay. Plan bu ma teg Fama dem na wax ko waa Géejawaay. Lantinoor du teeg diw. Lu ma liiru wax rek moom moo ko cautionné.
Loolu mooy espionnage. Fama rek leel Balla Gaye comme ni nga ko waxee rek, balaa ñuy gën a guddal si waxtaan bi tey jii, la moo war a nekk taxawaay Balla Gaye ginnaaw ba mu bëree ki nga xam ne mooy Siteu ak li si am lépp, lu war a nekk taxawaay Balla
Gis nga kuy wax xulil xaq mu law kaara mu ran nday Mbàkke Balla Gaye xol bu rafet la yor, barki Serigne Fallou Mbàkke, mais bët la koy fatt du ko gis. Mais am na ñoo xamante dañoo ci Balla Gaye pour ut buzz, mais ñëwuñu pour xool njariñu Balla Gaye. Temps yi wéet na trop këram. Xam nga ne Aziz mention spéciale, Aziz ba mu duggee ci Balla Gaye ba léegi da ko yokk mais wàññiwu ko. Loolu la ñuy ànd ak nit, bu neexee nga ànd ak moom, bu naqaree nga ànd ak moom. Mais ñeneen ñi nga xamante ay wajaa wajaa lañ toog naan Wally Seck fu mu jëlee disque d'or rek sa sikkim mel ni njàmpe. Ah nit da ngay jéem a mel ni ñaaxarañ loo. Ñaaxarañ loo ku ko xam-xam ni Ba mu duggee ci métier ba léegi yàqu ko. Te personnalité la ciy wane ba pare mi ngi ciy dimbale ay nit. Waaye yow kenn xamul ànd nga fekk Lat Diop, ànd nga fekk ku ne koo àndal ñi.
Kan ngay wax? Sama xel mu ngi ñaaw de.
Waaw, koo xalaat rek déet wax ji kay xam ne ñi ko moom borom gémmiñ yi nga xam ne comme ay hippopotame, gémmiñ gu rëy.
Koy waxa xel ñaaw na de. Déet waay.
Waaw, kenn xamul murid la, kenn xamul lu mu doon.
Père Khadim kooku moom mu di saarit la, sama xarit la, bal jàmbur.
Daa gëm dara.
Loo bal kooku nit ku baax la.
Wally Seck ku génn te ne amatoo disque d'or ma lakk salu gon.
Waa jéggal
Wally Seck c'est mon fils ba pare jox na ma cër.
yaay protecteur am.
Non, Wally Seck day sama doom, day sama doom. Xam nga Sidi Diop a ngi nii ba mu takkee jabar ba léegi kenn gisu ko. Waxoon naa leen ko, Wally Seck waxoon naa ko gémmiñ gi am barke. Sidi Diop a ngi nii nee na dootu répété waaye musiciens yi Wally Seck leen yor, musiciens yi Sidi Diop yi. Gis yow fan nga gisati Sidi Diop? Waxoon naa la Sidi Diop daal dugg ci lu ko ëpp doole. Gis nga jabar ji mel ni 16 21 rafet car macha allah, yàlla sëy bi barkeel. Mais Sidi Diop waxoon naa leen bu takkee jabar ke Sidi Diop répété tul, waxatul, wayatul.
Doo ko gis.
Te Sidi Diop nee na wayatul, nee na ku ñëwati di ko wax way loo dégg moo la ko man maa dégg loolu Sidi Diop wax ko. Nee na jabar jeey kasetam, jabar jeey matériel am, jabar jeey léppam.
Ay ja Sidi Diop la, yow laa gëm, femme projet la, yow gérer ko fi nga ko gérer foofu baax na.
Def na ko projet de, daa sonn nag Sidi Diop daa sonnoon de.
Heure ménage yow dundal loo fekkee. Balla Gaye ginnaaw comme ni nga ko waxee nga ne entourage am moom moo baaxul pour mu xoolaat ko, mais Siteu tarkindaa bi moom fan la jëm fu mu nekk nii?
Maa jor barki sëñ Fallou Mbacké cey Siteu mbëri nelawatuñ ba yandoor de.
Lu tax
Barki sëñ Fallou Mbacké nelawatuñ ba yandoor, billahi nelawatuñ ba yandoor. Yaa saas ñamoon na ñu ñëwaat ale boo gis am na retour.
ñëpp naan mën na ko mënu ko, dina ko def du ko def, mu def ko.
Waaw waaw, mu def ko. Léegi nag giñ naa ci Serigne Touba suñu Modou Lo nanguwul revanche couronne bi fanaani tarkindaay jàmm gën.
Ah dañu boole couronne ak empereur,
Barki Serigne Fallou Mbacké maa lay wax lépp lañ bëgg a boole. Damaa bëgg Modou Lo mu nangu, c'est un grand champion nag, hors pair, nekk exemplaire ci mbëri muy Modou Lo. Bu ñëwee ñu teg suñu couronne, moom mu teg roi bi.
ngeen teg empereur bi moom mu teg roi.
Roi bi ku daan jël ñaar yëpp.
Loolu dina neex di.
Barki Sëñ Fallou Mbacké, waaye duñ ko nangu ndax xam naa ne duñ ko ci bàyyi. Yéen waa Parcelle, El Hadj Diouf nga gis ko xam ni kenn xamul lu muy nuróol, jëni ëw yooyu lay nuróol, gis nga ko jëni këba yooyu, këba El Hadj Diouf xam nga ko mooy monument kii boobu.
El Hadj Diouf
Gis nga ko comme jëni, gis nga comme jëni, xam nga mbillaar yooyu, jëni picc yooyu, mbillaar yooyu, genre njugub yooyu nga xam day jaaxaana pa pa moo ko El Hadj Diouf boo ko gisee rek gis ko leen.
tey moom tooñ nag, tey tooñ promax nga jël Père Khadim lan la?
Waaw, non dama xappi ndax Coly Faye Gàkku doo dafa nekkoon, xam nga Gàkku doo kenn xamul Gàkku doo créole la, kenn xamul waalo waalo la, kenn xamul lu mu doon, nekk fi di balbalu lu ne mu wax ko, ñu daan ko mu naa kan moo ko jox daan, daa tiit ba naan kan Modou Mbaye kan moo ko jox daan, kan moo ko jox daan, kan moo ko jox daan. Xam nga Balla Gaye dégg naa, xam nga fële la ngeen boo ko ñëw Aziz Ndiaye, dégg naa fi ñu ko daanee këram gi nekk Maris la jiwaale kër Aziz. Lamb baaxut bi lay lamb la daa gëlëm, lamb baaxut.
Daa gëlëm buuri la war a daan bi la wala tànk buy metti bi la.
Dégg naa buri ne day xaru ji, buri
Père Khadim déet waay, ku la jox information yi?
ne day xaru ji, dégg naa sumbulu la nga moo ko jabar Ablaye jox xaas bi, buri boo xaru ba xaru, bu ñu xaru bu ñu xaru. Non lamb baaxul, non lamb.
Mais nag Père Khadim comme ni nga ko waxee, xam nga làmb dafa metti nga bëree comme ni ma koy waxee toujours, supporters yi am na ñoo xam ne 13 heures ñëw stade toog si naaj tàng ba kër gi fekk leen si xiif mar sonn jaxasoo police yi coow li si làmb ji, nga ñëw ba si biir géew sa mbër bëree ni mu bëree daanu nga ne ñee dafa blessé tànk bi dafa mu xamoon dafa gaañu muy bëree, waaye loolu lan lay def ci supporter waaye loolu mbër bi lan la war a nekk taxawaayam si loolu?
Non xam nga tamit nañ bàyyi tamit aussi di yàq victoire quoi.
Mais dafa blessé nag.
Mais nit man bëri naa ak tànk bu damm. Jibile Moustapha Guèye bi may bëreeg Birsi sama baaraam bu mag dafa damm. Barki Serigne Fallou Mbacké, xam nga kan moo ko doon defar? Sénégal bu ma leen ko waxee da ngeen ko xam, mooy ki nekk CTO, hôpital Grand Yoff CTO, te nekk ci waa kër Alaaji kii Jamil Seydou Jamil, professeur bu mag boobu, moo ma ko mobilisé. Vendredi laa damm, samedi dimanche mooy làmb ci. Mu ne ma Xaadim il faut que lii mënoo cee bëre da ngay ut, ma ne ko dimbale ma ndax kii jibile lay def te sama nawle la te bëgguma yàq jibilem. Mobilisé ma ko, mobilisé ma dem bëre ji. Mais bi ma daanoo, bi ma demee daanu, mënoon naa taxaw ne damaa damm, mais du ma ko wax di yàq victoire yu jàmbur. Après le Sénégal gépp xam ni lii moo ma dal. Mais kon su gaañoo bis bu mel nii mu gaañu, bis bu rëy boo xamante ni Guédiawaye da ko préparé, Siteu préparé ko, coow li am ci, soo gaañoo da ngay dem ne kat damaa gaañu, nañu waxante dëgg rek. Mais buñ bàyyee ba daanu ba pare, médecin après la mort, loolu soo koy wax ñun suñu camp, ñun suñu neexee weddi ko, nañu waxante dëgg rek. Kenn ñu ngi naan nag yàlla na ko yàlla may wér, ndax Balla Gaye lu ko mënti dal kenn yéene wu ko, ndax xol bu rafet la yor te moo tàmmal supporter am ay takkusaan daan ñibbi. Nañu waxante dëgg, ndam lu ne à l'âge de 25 ans nga indi roi des arènes, kooku kenn mënu laa yeb ci làmb. Nañu waxante dëgg, loo ko bañ bañ di nga xam ne kii gaynde la, champion la, séeri Buri Bàccili. Te Buri Bàccili ba mu ñëwee ci moom ba léegi Daa téyeb sëyam de. Buri bàcc li daa téyeb sëyam, ñëw jàppale Balla, daa yokk cere dolli ñeex. Bi mu ñëwee ci la titre foncier yi bëri ci kër Balla. Xam nga saytaan yi nag boo leen toppee dañ lay dugal utal ñaareel, utal wujju, utal sa gel bi lii, utal sa jabar ji lii, fekk saytaane yi la daal rek la. Te saytaane yi nekkuñ fi lu dul makro. Balla moytul saytaane yi. Barki Serigne Fallou Mbacké, sama mbokkum taalib nga, weeru màggal lañ jur ak weeru safar, du ma jaxase nit. Fi mu ne nii Aziz Ndiaye mii sax saytaane yi ko dar bu fi mu ne nii buñ teewoon na ko utalal xaw ma nan rasul ñetteel.
Non, moom tëj na ay sa mooy caat nañ bàyyi fa wuy ma.
Waaw, bu tëjul tëjul xam.
Père Khadim.
Miss sama doom la man. Miss Ndiaye, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ay rasul miinu ma ko tamit, maa ngi koy ñaanal, mais Miss papam mooy sama xarit. Xam nga xam ni kooku baayam day sama xarit, ñëw na fii ba tey sama kër. Waaw.
Balaa ñuy génn si Balla Gaye Siteu bi la, ban conseil ngay jox Balla Gaye 2 balaa ñu si?
Non, Balla xam nga dafa am nit loo xamante ni génn une grande porte comme li dal Bombardier. Nit waroo njëkke poussé bi, waroo njëkke poussé bi mujjee ko ba pare muy réer. Gis nga nit, gis nga Tyson bu mu demee ba xam ne fii baaxatul, dafa retiré wu dem, gis nga ubbi ay projet am.
Mais est-ce que Balla Gaye toll na fu? Balla Gaye xale la ba léegi.
Mais Balla Gaye xale la ci, mais Balla Gaye bu defalul en troisième ak yenn sëriñ si mu moytu leen, billaahi nii lay demee ci moom. Am na sëriñ boo xam ne gis naa ko ci mukaayam, ñëw na fii sama kër di ma géem a dóor, mi ngi may dégg, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke bi ma feebaree naa ma ki la liggéey liggéey ci réseaux sociaux yi la ko doon waxee ba samay mbokk jox ma numéro moo nax ko ba oo ko, mu naa ma ki la liggéey li dalaa bi mu lay liggéey daa génn réew mi. Bi mu ñëwee ay mbaam la ma doon jëndaloo, mbaam sëf ñetti mbaam ne naa ko jox 700 000. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke bu amul yàlla bu ma dem Touba. Te gis naa ko ci mukaay Balla. Xam na boppam, fen rek ngeen di def, fen ak doxaan jabari jàmbur yi dong ngeen fi nekkee.
Yee Père Khadim, déet waay, déet waay Père Khadim, may ko loolu.
Fen waaw. Gis nga nit boo nekkee por kuy wax dëgg, del dimbali jaami yàlla yi, surtout diaspora bi, di liggéey seenub xaalis mu yàgg fa, am seeni waajur, am seeni lépp, bëgg ay kayit nga toll fii yónnee ab sëriñ. Am na sëriñ yoo xamante ni billaahi li ma yor ci seeni ay clamation ak xale yu ndaw yi nga xamante ni ay coxeur lañ, coxeuru sëriñ xale yi ci làmb ji, ay micro ñu yor ay micro nekk ay coxeuru sëriñ di fen rek, te xamuñu lañ jongoo sax, seen jongo sax boo leen laajee xamuñu wuñ ngeen leen jongale.
Am na. Khadim yow tamit.
Mbëri ndaw yi, yéen ñi bëgg, yéen ñi ci toll, yéen ay Liss Ndiago, ay Ada Fass, yeneen booy yi, ay Diop de, xam leen seen bopp te moytu yenn sëriñ su ñii nga xamante ne ay sëriñ su ndaw lañ di coxeuru sëriñ di fen rek, naan la boo ma joxee li ma yóbbu la fee. Billaahi wallahi tallaahi yéen a ngi dugal seen bopp ci guuta. Ay sëriñ bi ci koñ bi ak sëriñ bi ci angle bi fen rek, sëriñ bi ci angle bi wala fen bu ku ko mënoon dimbale Balla Gaye génne ko ci combat bi passé. Nañ waxante dëgg rek, dafa am loo xamante ni billaahi wala am na ñoo xamante ni li leen xaar buñ ko xamoon dinañ teel a génn ci liñ ne.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përke war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Simon war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool. Tribune 2000 francs, loge.